Eggale kàddoom, bu ko defee buñ paree ñu jàllale théâtre bi. Waaye sëriñ bi nee na képp koo xamante ne bi indeegoo sa enveloppe rek nga bàyyi xel taabal ji mi ngi noonu incha allah. Kon oustaz, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyuwaat, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaarawaat, di leen ndokkeelaat, di wax ne alhamdulillah. Ginnaaw sant sunu boroom, maa ngi feddliwaat li ma tàmbali woon léegi, sant sunu kilifay bopp yi nga xam ne noonu lañu Yàlla booleeg di ay waajur ña ca dawlu, Yàlla na leen Yàlla yërëm, ñi fi desandi Yàlla nañ fi yàgg lool. Ginnaaw loolu maa ngi feddliwaat cantu parents yi nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleeg. Barki démb maa ngi waxtaan ak ku yorob école di jàmbatu lool ay parents, di jàmbatu rek, di jàmbatoo ba àggal. Ma ne ko man day sant naa Yàlla, yow day sëñ bi maa yow dañoo juyaloo, yow da ngay jàmbat waaye man damay sant bu baax a baax a baax. Mu ne ma yow day say wayjur, wayjuru donga yii jafe nañ ci wayjur yi de. Ma ne ko man daal Yàlla ma tànnal ay wayjuri donga, loo leen laaj ñu joxe, loo leen laajut ñu joxe ko. Man maa gën a xam ne fii jamono toll jamono ju jafe la, waaye teewul wayjur yi feet gii bu amee ba agsi fii gannaaw Yàlla ñooma. Kon Yàlla na leen Yàlla fay, bàyyiwuñ kenn. Tàmbalee ca inscription ya, bu weer dee la ñuy barkeelu, ñëpp ci taxaw bañ mën a jox ñiñ ko séqal seeni barkeelu ñoom itam. Bi feet gi ñëwee ñu ne dañuy cotiser, parents yëpp a cotiser, macha allah, ñoom ñëpp a joxe, kenn desul, tabaarakallah. Waxuma la sax cotiser, waaye dañuy joxe ba joxe waale leneen lu bari, lu baree bare bari parents yee ko fenn. Ndox mi ñuy naan moom ñun jënduñ benn mbuusum ndox, genn guñ jënd amut. Way jur fi njëkk a indi 20 paquet la fi indi, 20 paquet ndox. Ci ëllëg sa keneen indi 10 paquet ndox. Ñetteelu fan ba moom way jur wi indi 100 sachet ndox ak 50 la fi indi. Kon yaakaar naa ne am ndox boo muy tut moom dañ koy tuur ci mbedd yi, waaye duñ ko jeexal incha allah. Ah, du fi manqué moom bu soobee Yàlla. Ndox mi bari na. Kon parents yooyu ko def, Yàlla na Yàlla fay leen. Ñenn ñi boisson lañ jënd indi fi, boisson Yàlla xam na ko. Ñi ci des ay mbuusi glace, ak jamono ji glace ni mu jafee lañ def ci seeni siwo indi fi. Ñi ci des nag xaalis bu bari lañ joxe. Yàlla na Yàlla fay leen. Kenn mënu leen a fay, suñu borom rek moo leen mën a fay. Ñaareel ba ñu ngi sant waa koñ bi yëpp, Ndoyeen gépp, waaye sañ ci Mor Lissa gépp ñoo ngi leen di sant. Ñi nga xam ne tam koñ yi nga xam ne dañ fee am ak njaboot xëcc ñeneen ñu ñëw, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Dëkk bi daanaka koñ yëpp am nañ fa ay donga. Jakarta yi waxtu wu nekk dañuy roj di yóbbu ndax ab soriwaay. Kon ñëpp ñoo ngi leen di sant, rawatina dëkkandoo yi nga xam ne dañoo sës ak ñoom, xale yi léeg-léeg seen yuuxu yi ak seen njàng mi ak seen wax ji ca kaw, ak bu ñu wàccee ñëpp di ay jaboot. Xale yi bu ñu wàccee bay génn ci roq bi, jakarta yi di roñ, waa koñ bi ñëpp ay jaboot la ñuy doon, ñëpp dañuy seetlu. Léeg-léeg aw waajur woo ma ne ma jakarta sàngam ni mu uufe xale bi baaxut, Yàlla xam na ko. Bés bés dafa am koo xam ne daf maa njëkk a wax ne ma maanaam jakarta sàngam ni mu bootee xale bi, ni mu ko uufee baaxut. Léegi ci ëllëg sa mu ne ma jakarta bi ma la waxoon day tey ni mu bootee xale bi ci suba gi, génnal bu fekkee yaa ngi ci jardin ba génn. Parce que ba ma ko waxee ci ëllëg sa xaw ma ku mu doon, jakarta bu ñëw ma laaj la ndax yow la nga ne du man, diw ndax yow la nga ne du man. Waaye ci ëllëg sa ba mu ne ma ki ma la waxoon mi ngi noonu di ñëw, génnal dajeeg moom ci bunt bi. Ma daal di génn juste dajeeg moom muy wàcce xale bi. Ma ne ko lii dañ koy tere. Ñun ab jakarta du romb ñetti élève, ñetti élève sax dañ ko doon tere, waaye ak jakarta bu ne ñaari élève. Kooku nag yëpp ñeenti élève ba pare nam doon dowee baaxut. Loolu xam nga ne lu daw yaram la. Moo tax mbooleem parents yi bu élèves yi wàccee ñii ci koñ bi dañuy garder ak di wax. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom fay leen aw yiw. Borom jakarta yi ñu ngi leen di sant, ndax li ngeen sant mooy dañoo respecté woon ay waxtu wi. Bu waxtu jàng jotee dañuy indi xale yi ci waxtu wi ñu leen war a indi, macha allah.
Su wàcc jotee dañ leen di jël si ci waxtu wi ñu leen gën a jël si, war a jël si. Kon ñoom itam ñu ngi leen di sant. Borom taxi itam, taxi yi daan jël si xale yi, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Waaye ñoo ngi sant itam nag laj na bi wala boog bureau bi nga xam ne mooy bureau parents d'élèves yi. Parents d'élèves yëpp am nañ cant ak ngërëm, waaye dañoo amaat bureau ci seen biir boo xam ne li ma leen di woo réunion dafa bari ñoom. Daanaka léeg-léeg rek ma woo leen ñëw leen réunion, te dara warul réunion bi lu may luy defar jardin bi ak seeni xalaat. Ñuy xalaat xalaat yu rafet. Ñoom itam maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Yaa baali moo jiite ñëpp, su ma ko tuddee rek tuddaale naa ñëpp. Maa ngi sant itam jaaykat yi, gis ngeen ko léegi ñu dajale seen as tuut def ko ab cadeau di ma ko jox, te man maa leen waroon a jox cadeau. Jaaykat yi man maa leen waroon a jox cadeau. Ñoom jardin bi du ñëpp fi jaay nag. Jardin bi balaa kenn jaay day ñëw ñu laaj ko looy jaay. Li ngay jaay itam dañ ñu si jox ñu mos ko lekk ba pare xool lu mu doon. Bu ñu wóoloo ne la jaayal, suñu wóolul ne la boo ko fi jaayati. Waaye ñoom alhamdulilah ñoom ñoo ñu gën a bëgg xale yi. Jaaykat yi toujours ma wax ne ñoom est ce que li ñuy jaay danañ ci am dara, ndax xale bu xaw a taxawaalu ñu yëkkati jox la. Am na ko ne yoo xam ne dañoo féex, dañuy jënd lekk ba pare ñëw taxawaat ci wetu njaayum jàmbur, jaaykat bi day yëkkati jox leen. Loolu def nañ ko ay yooni yoon yu dul jeex. Loolu kon ñoom itam ñu ngi leen di beral ak cant, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Gan yi nga xam ne dañoo jóge fu sori ñoo ngi leen di sant. Ña ma ci jiital mooy waa Saalum, sama bokki bopp ya. Def nañ délégation bu rëy ànd ak fii nawet bi toll, ñu faru ba pare toog di xaaru taw, bàyyi fa seeni tool ñëw. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waa Tiwaawoon ñoo ngi leen di sant, sama mbokkum daara di waajur ci daara ji, waaye itam di kilifa ci daara ji, sëñ Mouhamad Kebe di sa délégation, ñoo ngi koy sant bu baax, jóge Tiwaawoon. Waa Afiya Jolof, sama dëkku bopp fa ma dëkk, moom itam ñëw nañ ak délégation bu am solo. Sama njaatige sëriñ Pape Niang, ñu koy wax Baba Aada, moom ñëw na ci tur waa Afiya yëpp. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wax dëgg Yàlla saral nañ lool sama xol. Ñoo ngi sant itam kii ñu tuddee xafla bi, Oustaz Aliou Sall. Bu ngeen gisee gisu leen ko fi, démb la dem Màkka, démb la dem Màkka. Barki démb ci alxames yi la ma woo ne ma man day samedi laay départ incha allah. Fekk bañ ko koy tuddee xamuñu woon ne sax dana dem, ndax daaw demutoon. Waaye nag mu dem Màkka ak mu ñàkk a dem ak mu ñëw feek mu ñàkk fee ñëw, mu teewal fi ay nit, mu ñàkk fee teewal. Nun ab liggéeyab lislaamam moo tax ñu tuddee ko liggéeyab lislaam bi. Oustaz Aliou li mu def ci lislaam, bañ doonee ay tuut tànk ñun xam ko, mu dëkk fii suñu gannaaw kër, di ñëw ci suñu daara ji ñu doon jàngee ci suñu buntu kër, ni ko sama mbokk mi waxe Habib, daana fi ñëw ci daara ji léeg-léeg mu xaar fi oustaz sax di ñuy jàngal. Wax dëgg Yàlla ñu di ko topp di ko suivre boobaak léegi, muy liggéey ci réew mi, di liggéey lislaam, li liggéey bu rëy rëy rëy. Loolu moo sedd suñu xol ba biñ ko tuddee keroog fañ doon réunion, bokk yi ko séqoon am na yeneen i tur yu fa ñëwoon, waaye ñu tànn Oustaz Aliou Sall. Kon kóllëre googu ak liggéeyu lislaam boobu lañ ko tànn, ñu ngi ko ci sant bu baax. Keroog bañ ko ko waxee ba bi muy dem Màkk barki démb, presque ba du set mu woo ma fu ngeen toll ci liggéey bi, ñu ne ko ñoo ngi avancé, yëf yaa ngi dem, macha allah. Wax nañ ma léegi ne yabal na fi nit, mi ngi soog a agsi, xam naa dafa jóge càll tardé. Naka noonu itam ñoo ngi sant bu baax, cant goo xam ne moom laa waroon a tàmbalee te nar koo mujjee am ñu ma ci teg. Cant googu jàngalekat yi ñoo ko moom. Tataay jardin bi, wax dëgg Yàlla man awma genn kaddu gu ma leen di wax gu may jazahunna allahu xayra. Liy doog jànkonteeg ci jardin bi Yàlla xam na ko, am na lu ma ci xam man, waaye li ci des lépp Yàlla xam na ko. Ci coonoy jardin bi di ko toggoo, setal barab bi, setal, parce que xale yu tuuti yooyu nga téye leen ci barab ak setal ga ca war ak liñ ciy daj ñoom, te ma xam ko man, ma xam ko. Am na wayjur woo xam ne bàyyi na bu yàgg, bokkut ak wayjur yi fi des, ndax wayjur moom boo ko amee da nga dajale ñu ne ngay dajale, waaye kooku moom gëj naa koo am wax dëgg Yàlla. Waaye benn baat laa ko mas a wax, benn baat mu ne pat, amatul lu mu wax. Booba fayuñ sax 4000, 3000 lañ doon fay. Mu ñëw bëgg a jàmbat nangam nangam nangam, ma ne ko soxna si, damaa bëgg nga déglu ma bu baax. Ñun xam nañ ne am na ñoo xam ne jàngalu si wuñ, dañuy dénkaane, dañoo am ay place marché, am ay yitte ñuy doxi, xamuñ xale bi nañ koy def, ñu yow jox ñu ko. Loolu de am na ci ay benn benn. Ñi ci ëpp nag dañoo bëgg xale bi yaru am diine. Mbaadu da ngaa bokk ci ñuy dénkaane? Mu ne pat. Ma ne ko bu dee dañ cee bokk nag, kaay ñu tegan tegoo bant.
Na la wóor ne sa doom ji saa wu xëy see ñëw fi def na fi yëfi def ah yom doo fi doomu aadama loo xam ne Yàllaa ko moolaale ak doomu aadama. Dana fi dem wanag, dana fi tuur ndox. Su fi demee wanag wóor na la ne xale bi mënta laab boppam. Yow xam nga ko yow, ndax yow jëlum mbindaan mu nekk sa kër di la laabal sa doom chaque jour boo ndax mën nga koo fay 3000 mu nangu? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko kon jàppal ne laab gi sax fay wuñ la ko, laab gi ñuy laab sa doom fay wuñ la ko. Léeg-léeg ab xale defaru fi defaru koo xam ne tataay ñooy jóg taxaw takkandu summi ko ba mu set defar ko, ñu jox ko blouse bu bees, xale bi sol ko bay bëgg a wàcc, blouse bi wow, ñu weri blouse bi solal ko xale bi, jëlaat suñ blouse bu bees dencaat ci biir te way juróom du ko xam, kenn du ko wax. Léeg-léeg bu catee nag, bu catee dañ koy defar ba pare ëmb blouse bi ci ak mbuus jox ko borom jakarta bi mbaa ñu jox ko ku ko jël si ne ko bu demee bu subaa na sol blouse bi, suñu blouse na ko def ci beneen mbuus ëndaaleel li, ndax loolu 3000 fay na ko? Mu ne ma déedéet. Leen lépp nag tata yi ñoo koy def, yal na Yàlla fay leen. Ginnaaw gi maa ngi sant lañ ne bi nga xam ne ñoo nekk sama gannaaw, muy ay jàngalekat ak ay inspecteur ak ay professeur ak ay proviseur, ñoo ŋànk daara ji. Daara ji man awma ci solo de, bala maa wax dara dama leen di woo ñu ñëw toog, ma ne leen nangam ak nangam ak nangam, ñu jàngat ko. Du man maa moom daara ji, maa ko jiite de, déedéet. Lu jaaduwut dañuy wax oustaz li jaaduwut, ma d'accord. Lu jaadu ñu ne ma lii jaadu na, ñu daal di continuer avancer. Ñooñu Yàlla na leen Yàlla fay. Tudd seeni tur mën naa am day jël temps bu bare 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 bare. Organisateur yi ngeen gis, maa ngi leen di sant bu baax. Action daara ji muy soppe sopp daayira sopp da baax, at yi yëpp ñoo ci nekk di nab nabi ànd ak waa école Baye Sëñ Modou Lay. Depuis daaw ak ren nag, daaw ñoom dañoo am jàppoon ma jéggal leen. Ren ji sax ba démb woo nañ ma ne ma danañ indi ay mbooloo, am na ñu indi ña nga ne la taxaw. Waaye ñoo ngi leen di sant bu baax action daara ji, di sant tam waa koñ bi inna Allaha maana daayira bi ngeen gis nga xam ne daaw ak ren ñoo ci jël ay matukaay yu am solo, yow góor ak jigéen ak mboolem jànqi koñ bi, même buñ bokkul ci daayira bi, bu bés bi jotee dañuy ñëw takkandu di liggéey liggéey bu rafet rafet. Yal na Yàlla fay leen te defal leen aw yiw. Gannaaw loolu nag am na xale boo doon wax fii loo xam ne parents yi ñoo ko daan laaj, xëy na gone gi dañ ko koo dee ne ko laaj ko, waaye parents yi ñoo ko daan laaj te ñun loolu lañ bëgg. Yàlla moo dogal sunu loxo jotagul suñu ginnaaw. Ñuy xamle nag fii ñu nekk suñu mbokk ko moom di suñu doomi bàjjan, wax naa leen dañu ko abal, suñu ko luye woon Yàlla xam ne ne barkeelu bi ñu leen di laaj tam xam ne diis na ci yéen lool, waaye wóor na ma ne kon mënta mosal jàngalekat yi fay ab bâtiment mënta nekk. Waaye ku naaw bâtiment bi dañu ko abal ab étage, ñuy jàngale laaj lu yem lu ñëw ñu jox jàngalekat yi ñu suturloo. Yàlla dogal na alhamdulilah am nañ ay pàkk. Boo génnee dëkk bi jëm yoonu Gobareel, boo génnee dëkk bi tuuti rek jëm Gobareel, Yàlla dogal na am nañ fa ñeenti pàkk yu taqaloo, daanaka benn bu nekk mat na 25 carré. Loolu nag dañ koy yëgal mbooleem parents yi, yëgal ko mbooleem ñu baax ñi, ne leen luñ am danañ ko ca def, lu waayu Yàlla am jox ñu ñu defal ko fa incha Allah. Tàmbalee guñ fa dara nag, waaye bëgg nañ fa lu baree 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 bare. Ab jardin la ñuy tàmbalee ba baa ñuy àgg ci école ba baa ñu koy romb incha Allah. Loolu ngeen def ci ñaan, te lu waaye am ci lu baax, ci xalaat, ci wax, nga jàppale ñu ci, ndax danañ ko soxla bu baax a baax a baax. Loolu moo doon kàddu gi. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ngeen may ma rek ma joxe cadeau yee ñiy def théâtre bi, man ngeen leen a waajal cadeau yi, jox ma ma jox leen, ma jox cadeau yi. Waaw. Maa ngi ñaan parent d'élève bu ñuy wax Soxna Ngom, parent d'élève bu ñuy wax Soxna Ngom na taxaw fee joxal ma ay cadeau tata yi. Nañ taxaw tuuti waay. Parent bu ñuy wax Soxna Ngom, cadeau yi daara ji. Waaw, baax na, waaw, macha Allah, waaw góor waay. Cadeau yi nag jardin bi moo koy jox jàngalekat yi. Jardin bi bu ma ko waxee kon ñëpp ci lañ bokk, ñoom ñoo ko bëgg a jox jàngalekat. Jàngalekat yi yëguñ sax ne defal lañ leen ab cadeau. Amintaka moo ci jiitu, say tata Amintaka.
Soxna, joxal ma ñooñu. Tata Aminta Ka. Photokat yi nañ gaaw, photokat yi. Ak diplôme boo xam ne day tekki ne gërëm nañ leen ci liggéey bi. Tata Badiane Awa moo ci topp. Tata Badiane Awa na gaaw. Tata Fat Samb moo ci topp. Tata Fat Samb. Kooku mooy tata Badiane Awa. Tàccu leen ma ko bu baax a baax. Tata Fat Samb, macha Allah. Tata Ndeye Rokhaya Ndiaye, macha Allah. Tàccu leen ma tata yi bu baax a baax, tata yi. Tata Maam Jaara Sey, tata Maam Jaara Sey. Jërëjëf soxna. Boo paree am na parent d'élève bu ñuy wax Fatou Bintou Ndoye. Fatou Bintou, kay joxal ma ñi ci des. Fatou Bintou Ndoye. Soxna, jërëjëf, macha Allah, jazakumullah xayran. Fatou Bintou mooy jox tata Soxna Mbacke Ndoye. Wala Maam Jaara dañ ko joxagut. Tata Maam Jaara Sey kon na tàmbali ci moom. Photographe na gaaw, photographe na gaaw. Tata Maam Jaara Sey, tata Soxna Mbacke, tata Kodou Diop, tata Kodou Diop na ñëw. Tata Aïchatou Seck mooy madame, moo leen di jàngal français wala moo leen doon jàngal ñaari weer yi dafa amoon ngànt daal di arrêté woon. Tata Aïchatou Seck. Tata Khady Gueye, Khady Diop, tata Khady Diop. Tata Khady Diop dafay nekkoon sëyi na bi école bi bëgg a tëj, waaye liggéey na ci liggéey bu am solo. Tata Khady Diop, tata Khady Diop na kenn ñëw jëlal ko tata Khady Diop. Penda, Penda kaay jëlal tata Khady Diop. Penda, Penda jëlal tata Khady Diop. Ak tata Maam Jaara Ndoye, tata Maam Jaara Ndoye, tata Maam Jaara Ndoye mii man du ma ko fàtte mukk mukk mukk. Moo sos daara ji, moo fi jëkk a jàngale. Tata Maam Jaara léegi man ña ngi ko affecté fële ca Fuuta mu fay jàngale, bàyyi ay yitteem ñëw tey ci xafla bi, lii moo ko tax a ñëw. Du ma ko fàtte mukk mukk. Keroog ba ñu ubbi jardin bi, aw ma benn dërëm, ma laaj ana tata Maam Jaara, ñu ne ma mi ngi Ndoye, ma woolu ko mu ñëw, ma ne ko damaa bëggoon ñu tàmbali liggéeyu lislaam, lu ma lay jox bu weer dee? Mu ne oustaz, bul ma jox dara, yaa ma jàngal ba ma mën a jàng, boo ma soxlaa damay jàngale te doo ma jox dara. Noonu la nekkee woon ci jardin bi ba ñu fi liggéey. Macha Allah. Maa ngi ñaan suñu bopp Oustaz Mouhamed Kébé jógee ba Tiwaawoon ñëw joxal ma ñii seeni kado. Oustaz Mouhamed Kébé, ñii ñooy laj na bi may jàppale ci liggéey bi. Oustaz Mouhamadou Lamine Ndiaye, man ngaa jege. Oustaz Mor Ndoye, man ngaa ñëw jege. Oustaz Mor Ndoye. Oustaz Mamor Ba. Déedéet, Oustaz Cheikh Tidiane Ndiaye moo ci sës. Oustaz Cheikh Tidiane Ndiaye moo nekk noonu di joxe cadeau yi, kon Oustaz taxawal noonu ñu jox la foofu. Oustaz Cheikh Tidiane Ndiaye. Ñii daal fu ma leen soxlaa guddi bëccëg, muy taw muy naaj, diw dama laa soxla woon. Mamor Ba ci mujj démb. Am na loo xam ne bi ma koy defoon cati na lool, fa ma ko wooyee digg naaj wu tàng la bàyyi la mu doon def ñëw. Oustaz Mamor Ba, Oustaz Mamor Ba. Oustaz Mouhamed Kaba Camara, ana Kaba? Oustaz Mouhamed Kaba Camara. Kaba sama rakk la, waaye jàpp na ci liggéey bi de. Machine boo gis ci idaara bi rek, machine boo gis ci bureau bi, Kaba koy indi jëlee ko Dakar, dama oustaz bi màggat na, changé bi te doo joxe dara, Yàlla xam na ko. Machine yi photocopie yeeg ordinateur yeeg lépp moo koy joxe. Oustaz Fadel Silla, Oustaz Fadel Silla, Oustaz Fadel Silla. Sëñ Mahab, sëñ Mahab, bàyyi, bàyyi ko sëñ Mahab, déedéet waay, bàyyi ko, bàyyi loolu, ëpp naa def. Oustaz Fadel Silla ak Oustaz Mamour Ka, Oustaz Mamour Ka, Oustaz Mamour. Ana Maram Sow? Daa génn. Maram, ana Maram? Sama sàmm bu ñàkk solo bi, ana Maram? Daa génn. Waaw. Aminta, Aminta, jëlee leen Oustaz Mamour. Aminta, bàyyi wax ji. Aminta, dama jëlee Oustaz Mamour rek te bàyyi wax ji. Jëlee leen Oustaz Mamour.
Oustaz Mouhamed Kébé, jërëjëf, jazakumullah xeyran. Parent d'élève bu jàmbaare bu am solo ci daara ji, sama turandoo Serigne Mame Mor Niang laa bëgg mu ñëw joxal ma ñii. Sëñ Mame Mor Niang, parent bu am solo, bu am solo ci liggéey, macha Allah. Oustaz Habib Niang, Oustaz Habib mooy sama seex bi nga xam ne Kaffrine la jógee, ñoo bokkoon yarandoo ci kër gi, di jàngandoo, bokk sax fu ñuy tëdd, di muraaja andoo, di demandoo ndaama ka ñëw. Léegi ma nga fay Kaffrine. Waaw, kon Oustaz Ahmad Habib, al imam Oustaz Ahmad Si Niang, sama rak, moom itam fu ma ko soxlaa mu bàyyi lépp. Léeg-léeg sax ma ne ko ñaan lañ soxla de, xam naa mu dugg ab ko rek di ñaan. Kon Oustaz al imam Ahmad Si Niang, al Oustaz Mouhamad Ba, monsieur Ba, Oustaz Mouhamad Ba, moom itam doon na fi jàngale ba muy soog a dugg Saalum. Léegi mu xat mu jéggal ko, waaye taxul mu bàyyi daara ji de, mi ngi jàpp rek bàyyiwul, macha Allah. Sëñ Maam Mor, soo paree jërëjëf sëñ Maam Mor, macha Allah. Sunu mbokk al Oustaz Muxtaar moom laa bëgg mu ñëw joxal ma ñii ci des seeni neexal. Oustaz Muxtaar Ngom jóge ba Touba, bàyyi yitte yëpp, macha Allah. Soxna su koy taal dafa dem, soxna su koy taal te àndoon ci délégation wu monsieur le maire, daa dem, ah dem na. Aywa, ak Oustaz Ba Baye Niass Thiam jóge ba Saloum, moom réunion dañ ko woo Saloum sax mu ñëw réunion. Oustaz dañoo am réunion, moom mu jóge Saloum ñëw, macha Allah. Jàngalekat bu am solo foofee. Al Oustaz Mourtada Lay, al Oustaz Mourtada Lay, al Oustaz Mourtada Lay, al Oustaz Mourtada Lay, macha Allah. Sëñ Mourtada, jërëjëf. Léegi am na ñaari cadeau, ñaari cadeau xaw ma ñett yoo xam ne dafa am parents yoo xam daal dañ rawda bi moo leen ko neexale. Ñoom dañ fi amoon ay doom ak ay sët, ñooñu jógee fi bu yàgg, ñu ne duñ bàyyi fii. Cotisation yi parents yi def ñoo leen ciy jiitu, ñoom ñooy njëkk cotiser. Moo tax ñu am as cadeau su ndaw bëgg leen ko jox ngir Yàlla. Yaa baali moo ci jiitu, yaa baali ndooy na ñëw, yaa baali na ñëw, yaa baali ñëwal. Parent bi nu mu tuddee? Noo tudd yow, noo tudd? Waaw. Ah ah, Kumba de, ah Kumba de, ah wu defaroo tey la. Kumba ñëwal, Kumba ñëwal, xàmmee mu la woon. Kumba kay joxal ma ko. Kumba, Kumba. Kumba joxal ma yaa baali. Ana yaa baali? Waaw. Ana soxna Mariam Thiam moo ci topp, soxna Mariam Thiam, soxna Mariam Thiam, soxna Mariam Thiam daa génn. Soxna Fat Thiam Mbow, Fat Thiam Mbow, Fat Thiam Mbow, Fat Thiam Mbow na ñëw.
Cadeau bi jàllee, am na beneen cadeau boo xamante ne bii jàngalekat yi ñoo ko waajal Oustaz. Defee woo monsieur Niang, monsieur Mor Niang, mu ñëw joxal leen ko ko. Monsieur Mor Niang. Monsieur Niang. Kon day mel ni monsieur Niang dafa génn, kon dañuy woo Lamine Babou, Lamine Babou mu ñëw joxal ñu cadeau boobu nga xam ne jàngalekat yi ñoo ko jox Oustaz Mor. Lamine Babou. Cadeau bu rëy boobu ngeen di gis, jàngalekat yi ñoo ko jox Oustaz Mor.
Baaxoo